Tey ñu ko doon interroger sobunu, mais sunu soboon xóot.
Non, beneen yoon buy def entretien, il faut nga dem parce que yenn question
Mais Dama ne dalay wax ba di la wax bi muy samp Touba ak nin ko sampee ak Modou Moustapha ak raay ba ak la ko Touba ba sas boobu te nguur moo am nguur.
man loolu laa gis, mais papa. Dëgg la, dëgg la papa, dëgg la. Mais papa, ki génn léegi dafa am lu am sens lu mu wax.
Wax na dëgg, suite la.
Taxaw ci tuuti. Gis nga li dal waa extérieur ba nga xam ne dañuy daw di daw di daw ci xaalis. Les gens qui vont au travail à 7 heures du matin, ñibbi si 19 heures, 20 heures, parce que am na ci dëkk yu mu am. Nee na bu ñu maytuwul Sénégal, loolu moo fiy am. Parce que dina dem ba nga xam ne duñu tal dara lu dul daw ci ginnaaw koppar.
Bougane wax na loolu tey, wax na ma ko.
Waaw kay, léegi dama bëgg loolu ngeen téye ko en attendant ma eggale sama téléphone. Salaamaaleykum.
Bougane Gueye Dany ko yàgg.
Mën na ko ci plateau bi.
Ku koy seqal moom na ko xam, na xam li muy waxanteeg moom bu baax, moom Bougane.
88 628 89 90. Salaamaaleykum.
Waaw, doful dara.
Allô?
Oui, madame.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi ci seen direct bi.
Waaw, yaa ngi en direct ci Sen TV.
D'accord, merci. Bon, man dama bëggoon participer quand même.
Allez-y, ñoo rek la ñuy déglu.
Waaw, parce que genre su ma dégluwee seen waxtaan, man je comprends, c'est comme on dit en fait, femme au foyer am na, femme au travail am na avantage comme inconvénient.
Parfaitement.
Allô?
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Oui, man pour ma part, en fait, avant je travaillais. Puis nous avons fait le choix avec mon mari que je reste à la maison pour élever nos enfants. Mais vrai bon.
Mais aywa, mu dem waay.
Oh.
Oh.
Demul, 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 négal, négal.
Dafa dem papa, dem na.
La ilaha illallah.
Li ma lay wax nii, dafa dem.
Intellectuel
la. Jigéen ñi yëngu parce que xam nga lan la, bëgg naa xam njeexitalu histoire.
Bëggoon naa ko xam.
Moom jëkkëram ñoo décidé ensemble que day ñëw toog ci kër gi pour yar xale yi.
Pour yar xale yi.
Mais bee yeggul, mais bëgg naa mu yegg si. Parce que peut-être moom li mu dund moom rek moo ko xam. Nañ ñëwaat. 88 628 89 90. Salaamaaleykum.
Waaw, ndax xamoo doon koo toogloo ba pare tey duñ ko jox.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waa sëñ bi, noo def? Doo wàññi télé bi tuuti rek. S'il vous plaît. Merci beaucoup.
Ziar nañ leen Fatou Diop.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Mbokk laa mbokk foofu maa ngi wootee ci kam.
Allo. Ayca, dem na. Ñu jël keneen, 88 628 89 90. Oui, bonsoir.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Sofia.
Waaw.
Maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér sëñ bi.
Waaw, maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp rek, xam naa dama ko tal.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, thème bi am na solo, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaye li ma bëggoon a wax rek mooy maanaam yéen ñëpp wax am na. Père Mbaye Ngoné li mu wax, maanaam loolu lu xel mun a nangu la. Maanaam li gën ci soxna mooy mu des ci kër gi, toppatoo kër gi. Ñi ci des tamit li ñu wax, maanaam jamono fi mu toll, jigéen génn jéem a dimbali borom këram ci wàllu liggéey, loolu it am na solo. Maanaam li ma bëggoon a wax rek mooy jamono dafa ñett cosaan, ñett aada. Maanaam ci naka bu njëkk jigéen dañ ko daan pare yar ko pour mu sëyi, nekk ci biir kër, yor këram ak jëkkëram ak ay doomam.
Bu njëkk.
Jamono di dem di dem ba léegi jigéen dañ ko préparé yar ko ngir mu génn dem wuti. Maanaam bu doon lu fasu, ma ne foofu la fasoo. Léegi li ma bëggoon a leeral mooy il faut xam ne jamono bii ku nekk rek am na nooy préparé sa njaboot. Dafa am ñoo xam ne dañ leen préparé ngir ñu doon jabar ci biir kër.
Parfaitement.
Yor kër, yor jëkkër, yor doom. Ci noonu lañ leen préparé. Kon sama moroom yi ak ña ca des, képp ku bëgg soxna ku lay yoral sa kër, da ngay dem ca ñooña nga xam ne noonu lañ leen préparé, nga wut ca. Am na ñeneen ñoo xam ne it dañ leen a préparé ngir ñu doon jigéen, waaye ñu doon góor. Seeni waajur loolu lañ leen yebe, yar leen ci ñu mun a taxaw taxawaayu góor. Kon loolu maanaam du sax ci acteurs yi, maanaam ci waajur yi la, ci yarkat yi la. Kon nañ xalaat loolu bu baax.
Jërëjëf.
Kontaan nañu bu baax. Li mu wax dañ ciy jàng lu bëri. Ndax bu dee Père Mbaye Ngoné ay doomu jigéen rek la am.
Waaw.
Mu yar leen ñoom ñëpp ñu dem sëyi rek. Bu ñu sëyee, moom bu màggetee mënatul boppam.
Waaw.
Soxnaam mënatul boppam.
Waaw.
Ki koy toppatoo mook soxnaam. Laa bëgg a xam ñan lay doon.
Waaw, doomu jigéen rek. Doomu jigéen rek la am.
Non, par exemple bu dee doomu jigéen rek nga.
Barke borom Tuuba.
Déglu sama tontu, déglu sama question.
Dama ne dafa tombé.
Bu dee Père Mbaye Ngoné Ah, dafa tombé.
Waaw.
Bu dee Père Mbaye Ngoné ay doomu jigéen rek la am.
Yow jigéen rek la am.
Mu yar leen ci dem nekk femme au foyer. Par exemple mooy dem sëyi comme ni ko suñu papa ji waxee léegi.
Barke borom Tuuba, waaw, doomu jigéen rek la am. Waaw.
Ñu dem sëyi ji.
Waaw, aw jigéen
Père Mbaye Ngoné dem yoratul liggéey, jabaram yoratul liggéey, ay mag lañu. Ay màgget lañu, mënatuñu seen bopp. Kan mooy yor Père Mbaye Ngoné ak soxnaam?
Ma daw Waaw, ma daw nangu sama sët.
ay doomam. Ban sët? Ku la wax amagum nga sët?
Ah, am naay sët kay.
Non, ku la wax amagum nga sët dans ce cas là.
Non, koy doog a may amagul sët.
Sët bi sax moom Sët bi sax bo sët bi nekk xale sax.
Mais Ne ko mais beau-fils.
lu mu lay defal? Mais beau-fils, ils sont là pour leurs parents.
Non, pas seulement.
Mais arrêtez ça.
Non, c'est toi qui dois arrêter.
Non, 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 Prospère, xam nga lan la.
Waaw.
Xam nga tamit nag dëkk bi nu mu metti dafa metti.
Ah, kay, am na kay, am
Non, non, li ma war a tontu sax dama koy bàyyi Safi mu tontu ko.
Ah oui.
Parce que je sais.
Parce que Safi xam na li ngay tontu yow.
Non, non, je sais qu'elle le fera très bien.
Voilà, kon bàyyi ma yeggale man sama.
Non, non, yeggali woo, Safi mooy yeggale. Fi maa décidé kii yeggale, yeggali woo.
Sànq da nga ma doon wax ne ma su ma paree sa spectacle dama lay joxaat. Loolu nga ma waxoon sànq.
Waaw, léegi
C'est ça que tu m'avais dit. Tu t'es dit là.
Waa, léegi changé naa.
Ah ok, waaw, d'accord. Ok, loolu laa bëggoon xam. Dama bëggoon xam ne changé nga.
Sophie mooy wax.
Dafa am lu ma bëgg, point bu ma bëgg ñëw njëkk ñëw.
Il faut mooy guerre ak moom yow.
Non, non, non.
Papa, dafa am point bu ma bëgg njëkk ñëw.
Ma pare téléspectateur yi jox la nga yeggali. Yaa ko wax.
Doo yeggale.
Étape par étape, papa.
Yaa ko wax de, man
Waaw papa, démb.
Wut moo leen jiital.
Papa, démb dafa am dama Waaw, d'accord naa.
Dërëm bi.
Léegi mën naa laaj maanaam démb. Da ngay gis góoru kilifa bu mët kilifa.
Parfaitement.
Yor njabootam, wodd njabootam, dund ci sutura ba làqu.
Waaw.
Yar doomam bu jigéen.
Waaw.
Xamal ko luy sëy.
Waaw.
Yar doomam bu góor, xamal ko luy am jom.
Waaw.
Mu nekkoon benn chaîne buy avancé.
Waaw. Waaw, démb.
Bi ñuy wax, voilà, démb.
Waaw.
Waxuñu en fait pour ngañ qui que ce soit.
Waaw.
Il faudra que ñu xam ne société la ñuy waxal.
D'accord.
Te ku nekk tey am na droit def choix. Tey góor bu ko neexee mu ne man sama choix mooy jigéen bu dul liggéey. Attention ci choix bi ak ci labat bi, ku góor ki na choisir jigéen bu dul liggéey. Xamal ko ci labat ki que moom jigéen buy toog ci kër la bëgg. Parce que tey ñun ñëpp suñu borom may nañu xel, may nañu ñu ñuy waxtaanee suñu biir ba ni ñuy bëggantee ba di dugg ci néegu sëy. Noonu la tamit beneen góor amee droit, parce que àdduna noonu la. Nit ñi nekkuñu fi pour di wax li neex papa kase wala li neex pros. Noonu la góor amee droit ne man bu doon sama sago, sama soxna liggéey. Te papa, wallaay am na góor yoo xam ne ñoo fay formation wu seen soxna. Bu ñu jàngee école ba am diplôme, ñu pare ñu utal liggéey seen soxna. Je veux dire que mbir mi du xëccoo, du tiraillement. Li tax ma indi la démb di ñëw nànk-nànk ci biir tey, c'est parce que démb góor yi dañoo mëtoon kilifa. Jigéen yi mët ay soxna ci wàllu éducation des enfants. Tey jamono di dox, di dox, di dox, di metti. Bu ma di metti tey, boo ma doon jox ay prix wu ceeb, saaku ceeb, di ma jox prix wu leneen ak leneen, du tey papa. Tey pour borom kër am saaku ceeb sax.
Billaahi.
Waaw.
Wallaahi, góor. Loolu nga wax ne moo doon fay ay études am. Daj na lu raw loolu ci jigéen.
Dëgg la.
Taxawu ko.
Dëgg la.
Ba mu jàng, am njàngam sotti, am ay diplôme, ëlbatiku liggéey, doon cadre. Ëlbatiku am caay-caay ne ko fa ñëpp.
Dem keneen, dëgg la. Loolu exemple Mais loolu sax man xam nga papa xam nga
du jëkkër. Te loolu am njàng ko koy. Nga ne la ngay du jëkkëram.
Da nga ne jigéen fayal Waaw.
Du ma ne sax du jëkkër, du ma ne sax Ma continuer.
Mais jógoo ci takk jël na ko.
Dimbale ma Sophie, nga ne.
Da yow da nga doon wax te yeggaloo li ngay wax. Da nga ne jigéen borom këram defal na ku góor ki defal na ko lu nekk.
Góor defal na ko.
Fayal na ko lu nekk.
Am njàng.
Mais takkagu ko, nekkagul borom Nekkagul borom këram.
ba mu réussir. Dama ne dem na ba nekk borom këram.
Ah oui, kon
Waaw, dem na ba nekk borom këram, ëlbati nekk fa ñu.
Ah, loolu moom c'est pas normal, loolu moom war la.
Xam nga war
Baaxul.
Góor jàpp na jigéen, yóbbu ko ca kaw, nekk ak moom muy soxnaam.
Dëgg la papa.
Ñu dem ba yor fa kër, nekk ca kaw, nekk ca Europe. Dem ba mu jekk, ba am assise, ba toog, ba xam dëkk ba, ba miin dëkk ba. Di commencé baagante, dama ko liggéey, dama dem ba mu génne kër ga borom këram.
Papa, ñooñu taxuñu ñu fee toog, xam nga
Yaay booy, may ma s'il te plaît. Yaay booy.
Ma ne ñooñu.
Na ma may ma continuer.
Ñun wax non, ñëwuñu pour toog di faral ñooñu.
Di
Yaay.
Faraluñ leen de, parce que nekkuñu ci lu yoon.
Ñu ngi génn, ñu ngi génn.
Ah kay, thème bi la dama lay wax lu jigéen mën a def.
Nekkuñu ci lu yoon.
Dama koy brosse, xam nga papa, exemple bii nga ma jox, Gis nga exemple bii nga ma jox.
Lu jigéen mën a def laa la wax, lu jigéen mën a def. Lu jigéen mën a def góor laa la wax.
Parenthèse la rek pour ma avancer.
Waaw.
Exemple bii nga ma jox, papa. Exemple jigéenu workat la.
Workat la.
Dama koy tegee dafa wor, dama koy tegee
loolu moom kooku dañ koy teg
Loolu jigéen def na ko.
Non, kooku moom jarta waxal.
Te wor la. Fi ma doon wax mooy ni nga xamante ni démb ñoom ñi ngi ko doon fonctionner ak ni suñu borom doon def ci wàllu dépense ak yeneen ak yeneen bokkul ak tey.
ju baax la Tey.
Tey dafa am góor yoo xam ne ils ont dit sama soxna man du liggéey, mais dinaa mat kilifa ba sama kër ma yor ko ba sama soxna du liggéey.
Xorom sax duñ ko fa jënd.
Am góor yu ne man sama jabar dama bëgg muy dem liggéey, ñuy jàppante di góorgóorlu yor kër gi.
Jàppale.
Te dinaa si ñëwaat, papa, ci beneen point nga comprendre. Waaw, maanaam ñoom ñaar ñu liggéey te ñoo ci d'accord. Waxuma ne couple tiraillement wala choix. Xam nga couple lan la? Waxtaan la ak déggoo. Ak déggoo, c'est important. Te am na ñoo xam ne avant même sëy bi la ñuy waajal seen bopp. Jox naa leen góor bu fay formation copine am ba mu jàngi pare mu takk ko comme soxna. Ñuy liggéey yor seen kër. Beneen bi mooy stress yor kër, papa. May ma rek, maa ngi ñëw faal. Gis nga stress su gérer kër, da ngay gis góor yoo xam ne wallaay attanuñ ko. Lu ñu nekk góor góor, dañuy génn bàyyi seen soxna si biir kër muy yar njaboot bi.
Wallaay metti na.
Ñu génn ci stress uti. Amaana la muy am sax mënul yor kër gi, mi ngi góorgóorlu. Gis nga bu ñibbisee, stress bi day répercuté wu ci foyer bi ba ki fa des di yar njaboot bi, éducation bi du dëgër comme ni mu waree. Xaw ma ndax yaa ngi may suivre.
Bu baax.
Mooy stress uti parfois day ñëw ba répercuté wu ci biir kër gi, donte soxna si toog na.
D'accord.
Moo tax ma ni daf may permettre mu dugg ci wàllu éducation.
Problème.
Éduquer njaboot ñaar la. Xam nga dëkkal dëkkoo boobu ñuy wax, sa warugal la ci sa soxna. Mais yar bi, sàmm bi, question sàmm bi day ñëw ci ku góor ki, ñëw ci ku jigéen ki. Donc éducation mënoo ko toftal jigéen.
Déedéet.
La preuve, papa, man mii Sophie de, ci jamono buñ ne ma sa papa ngi ñëw ca laa doon daw. Li ngeen mën ci yar, li ngeen mën ci yar mën ko ci njaboot, ci ni la ni doom bu fekkee li ma wax du dëgg ngeen ne mu dëgg, ni doom di calculer waajuram bu góor ci bêtise, du ko calculer yaayam.
Yaay mënu Du ko calculer ku jigéen.
Xaw ma ndax comprendre ngeen.
Dëgg la.
Éducation ñaari doomu aadama ñoo koy def. Surtout le rôle du père ci éducation dafa am importance. Ñun tey moo tax am na yoo xam ne sañuñu ko. Kon bu dee dañuy wax rek ne jigéen dafa war a toog ci kër juste pour éduquer, nañu xam ne ñoom seen loxo ci biir éducation bi dafa nekk un élément incontournable.
Sophie.
Te booy yar sa doom, papa, même balaa may fàtte sama fil, booy yar sa doom bu jigéen ba muy liggéey, war nga koo yar ci sëy. Mbaa xam ngeen ne am na capitaine yu ñuy takkal grade tey tey tarbiyu seen borom kër.
Billaay dañ Wallaahi.
Oui, chef bi ca bureau ba la yam.
Organisation la laaj.
Boo ñëwee sa jëkkër la, da ngay dund ak moom.
Dëgg la.
Ma xam leen, gis seeni njaboot, gis ne ñu ngi def ay 20 ans, 25 ans de mariage ak seen borom kër.
D'accord, mais am na ku ne ma laajal la ko yow. Xale bu jigéen bi nga xam ne day xëy 7 heures dem liggéey pour yegg bureau 8 heures, 17 heures mu wàcc wala 18 heures, ak embouteillage Dakar yi, le temps d'arriver këram ay 19 heures, 20 heures. Est-ce que kooku am na temps toppatoo njabootam ba toppatoo borom këram?
C'est une très bonne question. Moo tax ma doon ñëw ci une histoire de choix. Borom kër bi tànn jabaram buy liggéey, xam na ne jabaram day dem, doom yi bu ñu ñëwee ci doom yi. Mais yéen ñoo Sénégal bi ñoo ko bokk. Xale yi bas âge ña nga dem daara, xale yi bas âge léegi ñi ngi dem crèche, xale yi bas âge ñi ngi jàngi. Nit ñaa ngi organiser seen kër yi de telle sorte que xale yi sax dañuy jàngi ji, bu ñu ñëwee heure bi parent bi di wàcc, tombeel xale bi di nekk ci kër gi, ñu dund en harmonie à trois, te bal du tàkk, seeni doom yaru. C'est tout est, gis nga foyer dañ koy Man sama xalaat, foyer du lay ñëw taxaw rek buux ma sàmba buux ba dem buux sa borom kër ne ko waaw.
Dañ koy organiser.
Sa borom kër mën na uti nekk ku amul wërsëg, ku dul am, nga góorgóorlu uti ñëw te doo ko ko wax, du ko dégg, du ko gisee. Yow it sa soxna mën na yar njaboot bi, nga gis ne mi ngi flanché, que amatul doole bee kàttan bi, nga ñëw récupérer. Foyer dañ koy construire. Du loo xam ne da ngay ñëw di buux sa borom kër wala di buux sa jabar. Mooy li ma leen doon wax wàllu tarbi. Nit a ngi tarbi yu borom këram te di liggéey parce que dañ ko cee yar. Dañ ko yar ne lii ngay def da nga ciy jaamu Yàlla, mais kii sa borom kër la. Munoo am liggéey wala nekk gradé wala dara ba sut ko lees. Jigéen bi nga xam ne sax ma ne bu amul yar day matadi bay jël sa borom kër di diiranteeg mbagg wala leneen. Fi may daanelee te góor bu demee ba alal góor ak ni ko Yàlla bindee, alal tax mu ñàkk kilifteefam, point d'interrogation ci boppam la ko war a xoolee. Ndax war nga mët kilifa boo xam ne sa soxna bu nekkoon agent secret sax, bu ñëwee ci kër gi du fa def loyam. Fi may daanelee mooy l'Occident. Ñun daal dañuy def rek lu ñu romb for ko. Jigéenu Sénégal ak ay wax ma ñenn ñi ngeen may wax de, jigéen ak ay jàmbaar Bu ñu jëlee Occident di wax ay liggéey ak monsieur madame la table boobu, xanaa moom da ngeen a fàtte suñu yaay yi nekk dans les endroits les plus reculés du pays, nga xam ne xamuñu Occident, xamuñu bureau wàcc, mais bu góor gi demee tool ñu yanu seen siwo dem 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 jaay ji.
lañu. 5 heures du matin
Papa yaa ngi dugg ci
Mu ngi Caaroy gi, xam na loolu.
Mu demee Caaroy géej gi yaa ngi koy gis Faal.
Xam na ko.
Déggoo li ma la
Xam na baana baana yi li ñuy daj.
Ce n'est pas un truc bu nit ñi
Mais ñoom balaa ñuy tardé añ dañuy wàcc de.
Dama ne li ma la wax, dama la ko wax, wax naa ko
Waaw, dama ne
Dañuy teel a wàcc.
léegi ci sista Fa Vivi.
Nee naa ko caaro yi gépp a baax. Caaro yi gépp laa bëgg. Waaye ñi ma ci gënal sañ naa ko. Mooy baana baanay jën yi nekk poste caaro yi.
Dëgg la.
D'accord.
Dëgg la.
Nga xam ne wan waxtu na ñuy xëy dem wuti jën ca mbaal ma.
Waaw. Seen soxna
wan waxtu nañ koy génnee ci biti.
Dëgg la.
Macky Sall ku muy defal ñooñu la war a defal. Waa poste caaro yi jigéen ñooñu di lal seen jën di ko jaay.
maa ngi ciy ñëw Sophie pour delloo la voilà pour delloo la kàddu bi mooy li papa wax.
Man ñooñu laa gëm man, waaw.
Maanaam da ngeen di gis ne jigéenu Dakar kase du jigéenu Sénégal.
Non, non.
Jigéenu Sénégal ñun ñii boo leen ñu bëggee jël généraliser ñu ñun ak jigéenu Sénégal yëpp y a un problème. Ndax dama ne travailler c'est travailler rek. Kii liggéey ci bureau gënul kii doj tablam di liggéey. Te dañuy xëy ñun ñëpp koñ bi ku ñuy jaay ndugg du maire bi. Pourtant ay doomam la bàyyi ci kër gi di jaay ndugg, ñii dem jàngi jékki yooyu. Tout est une question d'organisation. Les femmes travaillent ak yor seeni kër. Léegi nag bu dee mëtoo jigéen ba xàmmewoo sa liggéey ak sa borom kër ak sa njaboot, problème d'organisation la, loolu kenn mënatu ci dara.
Mariam, Aïcha, yaa ngi ci biir débat bi wala da nga nekk di eera? Aïcha.
Ah, di nga nangu loolu, nangu nga sa borom kër taxaw ne la ah doo dem kat, da ngay toog ci kër gi donc ci njaboot gi.
Mais damay ñëw ci li Sophie waxoon que ni lépp question d'organisation la. Gis nga lépp ci doxaan ba la. Que da ngeen di toog waxtaane ko.
Ca ndoxaan la ngeen koy waxtaane.
Bien sûr.
Mais xale yu góor yi nag ak Mariam, dañ lay buñ lay doxaan dañuy bëgg lu la neex de, dañ naan la bu ma la takkee mën ngaa liggéey. Bu ñëwee ci kër yi xam ne instant yi ñoom ñoo la yilif, li ñu bëgg ñoom loolu ngay def.
Moom ngay def, Mariam.
Bu ñu bëggee nga toog da ngay toog.
Waaw.
Nga toog da ngay ñibbi.
Wala su fekkee di diggee ngeen ko ca njëlbéen, ca ndoxaan la, su ngeen ñëwee ba ci biir kër gi mooy la ah mënatoo dem kat, da ngay kii, da ngay sàq.
Déedéet.
Non.
Nooy def?
Mais dañ koy toog waxtaane ko.
Déggoo, waxtaan nanu ba ma nangu.
Bu dee da ngeen waxtaan ne
Nee naa la
toogee ci kër gi bam ne ma yow doo dem da ngay toog liggéey, ma ne ko tamit ñu toogaat waxtaane si. Que ne ma tegal ko raison yi tax que ne man ma bëgg génn dem liggéeyi.
Waaw, léegi su ma lànkee nag ne la toppatol ma sama njaboot, un point un tiré.
Bu fekkee ñu yar la ci sëy nga nekk jigéenu sëykat nga toog sëy.
Waaw kay bàyyi waaw.
Parfaitement.
Waaw.
Loolu kese la. Bu fekkee ñi daan sëy ñu ngi sëy ba tey. Ñañu yoroon ci sëy li Sophie wax rek laay waxaat que ne da ngay nekk ci kër ñu yar, am na ñoom dañ leen di yóbbu ñu jàngi en même temps yaraale leen ci sëy. Que grade burul mën a tax ne ngay jël sa jëkkër di ko yóbbu gauche wala di ko yóbbu droite. Soo liggéeyee ba wàcc pour am loo indi ci kër gi ak dimbali say waajur, nga xam ne sëy mu ngi lay xaar ci kër ga. Nga def li nga war a def. Am na góor yoo xam ne dañuy xëy bàyyi seen jabar ñu dem liggéey, ñu gérer kër gi. Togg, defar, raxas, ngeen ñëw nekk ci jàmm.
Ah, xanaa moom du liggéey.
Bien sûr, bu fekkee njëkk na la teel a wàcc, bu fekkee que ne mari bi day wàcc 17 heures, la femme di wàcc 19 heures.
Te doguma la, dañu nekk jamono Boo xam ne góor yi léegi ay soutien de famille la, jigéen ñi ay soutien de famille.
Léegi su ngeen amee gune yi nag?
Fii damay ñëwaat ci que ne Damay ñëwaat ci fii xolu yaay ak papa bu ubbi.
Da ngeen di investir ci pour mu yor leen ëllëg.
Bëgg na doomam màgg ba am ba taral ko.
Parfaitement. Ci point boobu laa bëgg ñu taxaw léegi. Merci Marietou, parce que laal nga point bu am importance. Damay yaay danga may ma laaj ci Prospère tuuti parce que fa lañ nekkoon léegi. Ba Sophie étalé li nga xam ne mooy idée, ma ñëwaat ci yow. Prospère, da ngay nekk jigéen, am papa, am yaay. Wax naa ko sànq, papa mu gérer li muy gérer, yow ngay góor nga takk soxna mu dem. Man wax nga ma ma toog, d'accord, ma toog, mais est-ce que borom kër yëpp am nañ lu ñu toppatoo?